Ah, Biba bi ngi woote de. Allo.
Allo, allo.
Yow yaay Biba? Ah, yow yaay Biba bu coupé.
Allo.
Waaw, da nga coupé.
Allo, allo.
Waaw.
Ça va?
Ça va. Ñaari voix yu bokkul laa déglu de. Kan moo ciy Biba? Da nga may wax lu leer.
Man la magu ak.
Waaw kay, yow la magu abi. Ki njëkk a wax mooy Biba, yow yaay magam.
Waaw, man maa doon oo 78 467, maa si doon oo.
Ok.
Joli.
Lépp jàmm?
Waaw, ça va bien, merci.
Ok. Léegi.
Téléphone am leerul, dama lay woo ci sama téléphone. Téléphone am leerul, dama lay woo ci sama téléphone.
Lii téléphone am leerul?
Téléphone am xaw ma itam, xaw ma itam, maa ngi woo sama.
Non, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg. Jërë nga may woo ci sa téléphone am.
Dafa nekk jot appel, dafa nekk jot ay appel, nit yaa ngi koy woo parce que comme du ma dugal numéro, nit yaa ngi koy woo, appel bi day dagg rek.
Baax na. Ñoom da ngeen a yéex a contacter, yéen a ngi di bàyyi ba heure bii. Lii ci ngoon ngeen di contacter Adamo.
Moom sama rakk la, kii man maa ko yar. Barki alxuraan, xale bu ndaw la. Billaahi wallaahi, te xam naa ci ko. Wallahi lazim, maa ngi lay giiñal. Billaahi, barki maam Abdoul Aziz da barki Cheikhu Tidiane, boo ko dugalee maa ko yar, soo ko baalu rek du baax.
Waa léegi moom na ma woo, na ma woo après ñu xool nu mu fa demee noonu, comprendre nga? Na ma def signe.
Allo.
Góor jigéen bi, allo. Sa waay, man xaw ma sa numéro mag, xaw ma ko.
Allo, allo.
Xaw ma sa numéro mag. Waaw, waxal, waaw.
Allo.
Waaw.
Waaw. Léegi moom nee na moom envoyé ko vidéo bi, ñun xamuñu si dara. Dama jég saa di seetaan sama téléphone, ñu capture papam envoyé ne ma.
Non, yónnee naa ko lépp, mi ngi nii ci fo. Lu tax ma yónnee ko lii te gisu leen ko? Yónnee naa ko lépp di.
Non, moom ma ñëw te léegi léegi nii, mais il y a même pas 30 minutes laa ñëw, ñu ne ma Adamo dugal na sa photo bi.
Ah, yónnee naa ko lépp. Man bala ma laa dugal dama la koy envoyé.
Ki amul sax 18 ans, 16 ans la am.
Waaw, 16 ans, ku def 16 ans dina ne fii.
Gémmiñ amoo lay wax. Mama Dia déglu ma, ma ne ko yow Adama, la moo tax mu dugal sa photo? Mu ne ma xaw ma, xaw ma, xaw ma. Ma ne ko ma xaw ma. Yaa ngi dégg? Ma jég saa jot ay appel si téléphone am, ma nangu téléphone am, ma nangu téléphone am, décroché. Benn waay ne ma Kocc moo dugal vidéo am, foofu laa jël numéro, moo tax ma oo ko. Ma ne waa ji envoyé ma lien bi.
Waaw.
Allo.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Allo.
Waaw.
Ma ne waa ji envoyé ma lien, waa ji envoyé ma lien, ma gis vidéo bi. Lii man Adamo ñun ba man dama rus. Adamo kii fii lañ ko jëlee Kër Massar indi ko fi, mu nekk sama kër, ma yor ko. Yaa ngi dégg? Ma yor ko di ko fayal, di ko fayal école mi jàng, ma yor ko. Ki amul lu ma dul fayal dul lii, amul lu ma dul fayal lu dul lii. Te xale bu ndaw, 17 ans, 17.
Waaw, ñoom ban problème la ñuy am ban bay am problème mu xaalis ban leen di laaj? Man loolu mooy sama problème man.
Kan nga envoyé? Déglu, ah déedéet, Adamo noppi. Léegi yow kan nga envoyé vidéo bi?
Mais man vidéo bi ban Marisol sax ñoo ko defandoo, mais man ki envoyé ko moom lan la def?
Ka téléphone kan, téléphone kan nga vidéo? Téléphone kan? Téléphone Marisol. Li Adamo, kan moo ko envoyé? Kutu Marisol.
Xaw ma Mari Sow de, affaire bi demeewul noonu. Déglu ma wax la ni muy demee. Yaa may déglu?
Waaw, yow maa ngi lay déglu.
Ñii keneen moo leen di bind wala keneen moo leen di bind naa leen dama leen di booleeg diw, boo defee moom appel vidéo mu jox la xaalis. Comprendre nga affaire yooyu rek bu ñu xam nga. Léegi nag xoolal, jigéen lay doon, day changé photo, def ay photo.
Bàyyi téléphone.
Xoolal, jigéen lay doon, day changé ay photo.
Dafa am ku la ne.
Jigéen, xoolal, jigéen lay doon, day changé ay photo, daal di def, déglu ma expliqué ba pare, day changé ay photo, daal di jël photo yi jigéen, mais photo yi muy jël du moom. Mais bu leen yónnee message, da leen di nax rek, naan leen ay man la nangam, man la xujja wala sooda, tur bu ko neex lay joxe. Ah, boo defee appel vidéo di nga am lii, di nga am laa. Comprendre nga? Léegi bu demee def appel vidéo nag, ñu capturé leen. Ñoom danoo dof, danoo wéradi, wéruñu. Noonu la demee moom bu.
Nekkee di duul di la waxee leneen, day fen rek. Waaw.
Daa am ku leen oo appel, daa am ku leen oo appel vidéo. Allo.
Ma ne moom day fen rek, li ma la wax noonu noonu la demee. Affaire bi appel vidéo la, ñoom dañuy nëbb seen kanam di leen enregistré. Jigéen moo leen koy def loo, ñu koy def pour xaalis.
Appel vidéo.
Waaw.
Ok.
Comprendre nga?
Léegi Adamo. Waaw, maa ngi dégg.
Waa, lii dafa ñaaw. Yéen ay xale yu ndaw, ban problème la ñuy am ñoom?
Léegi yow, ki leen doon oo, léegi ki leen doon oo.
Ki leen di woo, kenn du leen xam.
Wala jigéen?
Ki leen di woo jigéen lay, maanaam moom, xoolal moom, maanaam ay ñu si bëri kaay yi ma ci am yëpp, jigéen moo leen di nax. Comme tey jii danaan la ay dama lay présenté kenn, nga dem muy Xujja wala Aïcha wala kenn. Léegi boo yeggee nag ngay wax ak moom, bu naan la boo defee diw appel vidéo, du leen vocal de, day bindanteeg ñoom rek. Danoo dof, wéruñu. Léegi nag su defee vidéo yi ba am ko nag, dem envoyé ko nag nit ñi, wala ñu koy yónnente ba mu yegg ci Adama, wala ñu dem jox ko Kocc. Yaa ngi dégg? Bu paree nag ñoom, xam nga ñuy def, dana jël vidéo bi di santaasa gel bi naan ko yee jox ma xaalis wala du ma ko publier. Loolu mooy lan? Yéen a dof seen dofu bopp. Waaw, loolu la.
Léegi Adamo, léegi yow ak tax avant Kocc di ko dugal teeloo ñu woon oo ñu mën a xam.
Déedéet, yow kañ laa ko yónnee woon message? Na la ko wax 22 heures.
Message dugg naa si message am donc.
22 heures.
Si message nga ko envoyé c'est bi Biba bi message bi ko envoyé ko vidéo da nga ko envoyé Biba, c'est Adamo kese nga ko envoyé.
Déedéet, moom moo ko effacé. Xaaral ma screen la ko, moom moo ko effacé.
Man maa jël téléphone am.
Non, moom moo ko effacé. Dugal nga xool, man du ma effacé dara soxna si, man kenn mënu maa fenal.
Non, man maa ngi nii di.
Waa léegi dugal nga xool photo bi ma la yónnee.
Ñaar moo ko effacé kon moo ko effacé.
Moom dugal nga xool rek ci numéro bii ngay waxee ak man nii, dugal.
Gis naa ko.
Waaw kay, xam nga du ma waxantu.
Gis naa ko.
Waaw, moom moo ko effacé.
Dëgg la, moo ko effacé.
Waaw kay.
Léegi nan la ñu mën a def pour mën a jot Kocc? Parce que war benn waay envoyé na ma numéro Kocc, mais maa ngi si audio.
Waa, jëm koo bind, maanaam ñoom ñoo ñàkk jom.
Bi téléphone am mi ngi nekk di sonné rek.
Nee na war a bàyyi, yéen a ñàkk jom. Da ngeen a war a bàyyi seen lëf yi ngeen di yónnee ndax xaalis. Ay xale yu ndaw, lu ngeen ñàkk.
Kii.
Boo leen jógee jël seen affaire yi di yónnee rek, bëggum dërëm bay bëgg a dee.
Newul dara. Kii man daf ma bett. Adamo, Adamo man.
Te koo ci woo, yaa ngi nii, xam nga tey jii waxul, yaa ngi nii di wax ak man, lu tax moom waxul?
Adamo, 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 allo.
Maa lay dégg.
Allo.
Yow rek laay déglu, waaw.
Adamo.
Waaw.
Kii manqué wul dara.
Waaw.
Lu ma bëgg suma ba ngoon maa ngi koy def.
Waaw.
Cheveux sax man dama koy jënd di ko jox parce que bëgguma mi koy xaar si yeneen xaar si góor yi wala muy dem di génn góor di ko jox.
Waaw.
Kii loo xalaat damay am bokk ak moom sama salaire as tuut bu 250 000 as tuut boobu dama koy jël di ko bokk ak moom ndax sama rakk la. Yaa ngi dégg, suñu waajur dañu teel a génn àdduna, ma ñëw indi ko fii sama kër.
Waaw.
Mu nekk fi ma koy fayal mu jàng, bëggul jàng, mu arrêté, ma fayal ko formation. Lu mu bëgg soo ma ngoon moo koy defar. Man kii daf ma bett, man kii daf ma bett. Man foogoon naa ni ku nekk may def nii sauf yow. Dafa maa taxawal yëpp yow war nga jóg sa nekk def yow amoo jóge amoo benn fu la ma koy faj xam ndeyam jóge fi ba doomaraam nga jëloon topp ndeyam yow imbécile bu xar foofu jox ko ndeyam bu yaay doomaraam bu yaay imbécile li nga may fayee li ma def yëpp nag yow doomaraam sama kanam yow moom benn fula yow.
Waaw, léegi man naa la envoyé yow fii numéro moom nga numéro nga wax ak moom, dégg nga?
Kii bu ma envoyé téléphone am, envoyé ma ko sama téléphone, mu ko envoyé téléphone am.
Waa léegi yow da nga may bind ne ma see diw ma mën a wax ak yow, mais xoolal moom yow yaa ko may saa sax de moo nekkuloon di wax ci live bi, moom mooy wax far force te dina wax di mu demee te mënut a fen, ndax man bu ma koy njël xam naa lépp li ma leen di laaj, maa leen ko gën a xam foofu. Waaw.
Kii doomaraam la Adamo, kii doomaraam la, kii yi nga may fay.
Waaw de.
Adamo amul lu ma deful nag kii. Su may bëgg bëgg sax dama koy xañ nag moom. Tey mu may fayee rek, tey mu may fayee. Yow doomaraam nga, yow jarul jot jottu ndeem, yow ku xar fa ba ko jot bu ndey nga yow.
Waaw, baax na, bind ma message ci kanam. Jooyu guddi gi dama koo tëlul man. Man de yërëm naa mag ji, bu fekkee li muy wax dëgg la, man dañ koo def tamit pour ma baal leen de, man comprendre ma de, mais nag daal Yàlla baax, Yàlla xam na. Sa tat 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 lii man daal lii am waa li nga téye sa lëf gënu ko yomb. Ajaa ngi nii de, Ajaa tamit maas moom la may doyee. Sa tat tat Si na def lu gaaw, sinon sama yaram day tàng de.
Mais instant yi maa ngi woote, jotuma ko de. Adamo, jàpp si rek.
Ah, kii waaw, kii moom xam nga laa def. Li ma gën a métti mooy meew la jël di ko sotteekoo.
Waaw, xam nga rek booy tamit.
Yow foo xamee kii?
Billaay wallaay, sama koñ la dëkk, sama rakk la.
Ah.